Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla daal di def jàmm ci réew mi, def ko fii ci Sénégal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag damaa daal di seet si sama frère, sama xarit laay wax, sama nijaay, sama lépp la, macha Allah, borom Global Textile, muy frère Amina, borom famille sénégalaise, nga xamante ne ni mu yëngal coow, yëngal réew mi. Su ko defee rek dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Assane Fall, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay Badiane, maa ngi lay fay, di am kontaan sa teewaay fii si kër gi. Yow nga doon suñu jigéen, doon suñu sœur, waaw, te muy dëgg. Di am kontaan sa teewaay.
Macha Allah, ñu gis nga def benn sortie, nga nekk frère Amina, borom famille sénégalaise laay wax, suñu mag jooju nga xamante ne ni coow li fan yi bari na lool ci moom. Ñu bëggoon a xam sa diggante ak moom.
Waaw, bon, Amina nekk sama sœur, Yàlla boole ñu depuis contrat bu ñu xam ne signé nañ ko si famille sénégalaise, ñuy dox di dox, moom ak Bindu Thiam Sagar gën na jaxasoo moom. Waaw, mu doon nit ku baax, nit ku oyof, nit ku bëgg famille. Waaw, loolu bokk na lu gën a tax ñu jaxasoo.
Depuis kañ ngeen commencé di fréquenter ak Amina?
Depuis bon, moom yàgg nañ ko, yàgg nañu kii nii, maam am di daje si yenn série ak yooyu, mais famille sénégalaise bokk na lu gën a tax ma xamante. Waaw.
Bi ngay fréquenté Amina boobu léegi, lan nga ñu mën a wax ci ay jikkoom? Amina lan la mel?
Gis nañ ko si silence am. Surtout gis naa ko aussi tamit, li ma gën a fonk doomu aadama mooy fonk ay parents am. Waaw, fonk na yaayam, di daw guddi, di daw bëccëg ndax yaayam, loolu war nañu ko. Aussi bëgg aar, daal di dund aar. Waaw, loolu gis nañ ko si moom.
Critique yi nga xamante ne ni nit ñi ni ngi koy def, est-ce que loolu am na? Surtout yow mi nga xamante ni jege nga ko, mooy Amina dafa vulgaire, ni muy solo, ni muy waxee ak boppam bi nga xamante ne ni daf ko dégradé, tent ko.
Waaw, critique boobu, xam nga Sénégal moom dafa dem, mooy comme li ma la tudd nii léegi rek, li muy joué ak Amina ak Aïda Ndiaye normal de ñaar la, parce que loolu mooy Yàlla dimbali na ko, gëm na aar, parce que bu nekk ci kaw seen li muy joué ak boo ko fekkee normal du si gis a xool nit. Déjà boo ko fekkee sama place, loo wax day sëgg. Waaw, loo ko wax day sëgg, kon loolu mu ngi ci moom, waaw.
Coow li nga xamante ne ni jamono bi ñu toll nii am Amina indil Amina, gars yi dañoo bëgg buzz, histoire bi du dëgg. Pape Ndoye mi génn neex mook Amina dañoo am doom, mu fekk ko muy nàmpal doomam. Vidéo boobu mi ngi ko gisee, nan la la def?
Waaw, loolu c'est pas l'occasion sax yow man mu mun ko leeral, parce que yow sama sœur nga. Loolu dafa nekkoon benn séquence, Aminata la tudd, séquence moo tudd Aminata, mu nekk séquence boo xam ne dañ ko war a jouer, parce que nekk titre boo xam ne ñoom ñoo ko def, mu doon Pape Ndoye Amina def ko, mu doon naturel. Mu doon naturel, internet bi yëpp ku nekk wax. Déjà dama ko naan le risque la, parce que loolu mun naa ne jigéen bu setul doo ko def, parce que nekk na risque, ndax day jamono yàqu na yàqu boo xam ne réseaux sociaux yi képp ku ko song rek bay bugg a wane dëkk sa bopp fenn fu normal rek, xamal ne yaa ngi si risque. Waaw, loolu séquence bu ñu waroon jouer la, mu bëri coow, bëri coow, moo gën a lancé TikTok bi, internet bi, ku ne jël ko, ku ne jël ko, mais mun naa ne c'est terminé. Ñu ngi si séquence boo xam ne ñu ngi koy tourné, lépp si seen liggéey lañ ko mën a teg, waaw.
Kon ñenn ñi liñ doon wax dëgg la, que ñii dañoo bëgg buzz moo tax ñu daal di créer loolu.
Waaw, parce que séquence de tournage la doonoon, du xam nga ku ne xam ne théâtre art la. Parce que technologie moo toll foo xam ne foo nga def benn éclatement de bombe boo xam ne day jur coow. Diw ni diw ni diw fi dégg nga fi ma si profité di suñuy waale sama frère Sidi Diop, gis ngeen ko fan yee Sidi bu mu génn ñu wax daa takk jabar te amul. Waaw, comme loolu la rek. Wally Seck bu mu génnee clip bi dégg nañ ko fi daa takk deuxième femme, comme loolu la rek.
Mais est-ce que loolu bokkul na tamit, parce que théâtre ak musique bokkul, différence am na.
Mais théâtre sax moo gën a doon loo xam ne day doon classement, dañ naan kii théâtre moo gën a doon loo xam réel, parce que dañ naan kii classement li muy def ni pour lan la. Xale bu jigéen ëllëgam fan lay mujj? Léegi ëllëgam pour ngeen mën a xam fu mu mujj, comme que théâtre bind nañ lépp titre bi, man xool fin théâtre bi nan lay mujjee.
Mais ut buzz que mën nañ utee neneen buzz que utee buzz noonu Amina, ah, parce que su ma juumul, ñi nga xamante ne ni ñoo ma gën a jàng dañu naan jigéen su sëyee ci kaw ëmb, loolu dafa araam, daganul. Que xale yi nga xamante ne ni si ñoom la ñuy xool wala si ñoom la ñuy roy, est-ce que rafet na ñuy mën nañoo xool, mënoon nañoo xoolee neneen buzz que kii dafa ëmb, après tubaab bi takk na ko mu sëy ci kaw ëmbam, duma ci wax, dinaa ci wax, ku nekk génn, ah, rafetlu wuñ ko daal ñenn ñi.
Ah bon, mooy li ma la wax rek, ñoom seen métier mooy yeete. War nañ leen mën a jouer loolu loo xam ne, parce que déjà ku xool Amina li mu joué risque la. Bu doon am na le motif yoo xam mu ngi si internet bi, xamal ne noonu du ko yërëm. Sénégal ku ne xam ne lu fi nekk. Da nga gis ko profité wa envoyé na ko, amoon naa lii si moom, amoon naa lii si moom, xëy ko dajj si net bi. Wala live wax ko ni lii la fi nekk. Léegi bu ngeen xoolee yi si doon def live yu bëree bëri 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 yëpp ay joué théâtre la. Yaa ngi ñun ñoo neex a nax. Man titre léegi fin bi mooy la Amina am na borom, takk nañ ko ci kaw ëmb. Bon, si kaw ëmb boobu ñu ko takk noonu, léegi da ngeen xool titre fin bi nan lay mujjee.
Mais am na ñu ne moom Pape Ndoye acteur la, dañ ko gëj a gis, dafa bëggaat buzz parce que tojootul fenn, gars yi xamatuñ ko, loolu moo tax mu daal di créer loolu génn ba pare. Moom suy wax comme dëggantaan njaay di jooy ay jooyam tamit.
Ah mais ñoom ay artistes, loolu mooy seen liggéey. Xam nga moo fekkee tey Global Textile damay am fulla si lu ma lay jaay.
Mais Assane, attends, est-ce que loolu tamit du ko yàqal dara moom Pape wala moom Amina, ñu bari découragé wala ñu bañ koo jëlati?
xam nga Loolu xam nga loolu bàjjen, bu doon ku koy def comme tey ji nga fekk benn Assane mu toog mu xëy def li nangama nangama naa da nga naan kii lii buzz la bëgg, comprendre. Mais kii Amina ko xool xam ne joué na loo xam ne tey ji bu ñu doon boole koo xam ne ku dàq joué ren war nga xam ne mën a boole, parce que famille Sénégal ku ne xam ne ren def nañ benn boom, àdduna yëpp di ko suivre, yaa ngi dégg. Kon bu dee buzz am na ko. Pape Ndoye am na benn série yoo xam ne man bokk naa si sponsor yi, gis naa ko mu joué si loo xam ne ñëpp ñu ngi koy coow boo am na si benn tage boo xam ne gars yi ñu koy bàyyi xel. Kon tey jii bu ñëwee ñu war a mën a joué waat leneen moom ak Amina ak yeneen acteur ak yeneen actrices yoo xam yu mag la ñoo xam ñu ngi biir Sénégal fii. Mun na ñaar ñi nga xam ne jël benn risque kalaate bi kalaate bi kalaate bi mu doon coow internet ku ne daw ñëw jaay seen titre. Léegi après fond bi mooy seetaan leen fan la ñuy mujj.
Mais xam nga sooy créer buzz comme ni ñenn ñi wax, mu dañ naan mën na koo yàqal moom Amina après. Dëgg la, joué na famille sénégalaise, ah actrice la, mën na li muy def, mais est-ce que rafetlu nga acte bi dafa sëy ci kaw ëmb, exemple bi ñu jël?
Waaw, mais xam nga fii Sénégal yow loo fi gis ñu joué rek am na ku ko dund. Fii loo gis joué ko théâtre ñu joué ko rek am nañu ko dund. Tama dama si am lu leer naa. Léegi problème mooy da ngeen xaar fin bi si lan lay mujj. Yéen ñëpp ngeen daw xool Amina, Aminatu la tudd sax série bi lan lay mujj ak tubaab bi lan lay mujj ak Pape Ndoye. Loolu la am solo.
Mais yow da nga d'accordoon ci piège bi parce que gars yi bi ñu la laajee ne nga non, Pape warul toroxal jigéen, kenn du ko toroxal, daa leen fekk si da nga ko yëgoo woon ak Amina ak Pape wala Assane?
Waaw, ba boo gisee mooy Pape warul, c'est normal parce que jigéen da nga koy boo xoolee Pape Ndoye am na lu ko naqari, daw na fi photo Amina publié ko si internet bi na ko sama doom nangam nangam, jógee si loolu wóor si internet woo ko. Donc jigéen da nga koy suturaal, kenn du ko xaawi sutura.
Non, ba xam yow da nga ko yëgoon.
Non, man yëgoon naa Parce que ñun ñu ngi si sponsor bi.
Parce que da nga ci àndoon ak ñoom.
Global Textile mu ngi si sponsor. Parce que tamit moom ñëwee plat damaa def ak moom naturel. Di ko tooñ, ku xool vidéo yi ma def ak moom, ku yeewu dëgg xam ne lii ay série bu ñu war a tourné la.
Kon lan nga mën a wax si sëyu Amina bi nga xamante ni sëy na ko ak tubaab bi?
Mu ngi si sëy bu dëgër.
Est-ce que loolu tamit du piège?
Non, mu ngi si, non, sëy boobu mu ngi si sëy bu dëgër. Yow ñoo ngi si mariage bi, mu ngi si sëy bu dëgër, am naa mu ngi si sëy bu dëgër sax.
Loolu la fekk ñu ne tubaab bi xam na ne kii dafa ëmb, mu jàppale ko.
Non, mu ngi si sëy bu dëgër.
Ba ci biir xam nga mu takk ko.
Daa daa tombé jëkkëram doon nit ku baax, nit ku ko nangul ñu, mu ngi si sëy bu dëgër. Mu ngi si sëy bu ba mu ngi si sëy bu dëgër. Boo xoolee bu ngeen bàyyee xel, Amina bokk na jigéen ñu gën a silence ci showbiz. Waaw.
Mais jëkkëram yëg na lii muy def
Non, yëg na lii ki àdduna Google bu ko yëg kay àdduna yëg nañ ko.
Ak ay jooyam yu metti. Daal di accepté doom ji. Kon doom ji du doomu Amina?
Doom noo ko du doomam de.
Daa ab doom.
Waaw, daa am doom.
D'accord. Assane, minute bi nga am dama bëgg damay bañ mu kii, ñaata minute nga am?
9.
9, ok, rafet na.
Dans la foulée. Action.
Nga ne jëkkëram yëg na ko.
Jëkkëram yëg na ko.
Nga yaakaar ne su doon sénégalais la, est-ce que dina nangu loolu?
Ça dépend ci góor ñi rek, parce que bu fekkee da nga takk soxna soo xam ne lii mooy liggéeyam, ah soo ko si bëggee jàppale, jàppale ko si mu continuer carrière am. Soo ko si bëggee arrêté, am nga droit ne ko arrêté. Waaw, loolu moo nekk si vie bi.
Mais dañu gis Assane Fall ak Amina comme vidéo bi nga xamante ni moom la gars yi gis, ñu bari dañ ne ñoom ñaar ñi ngi tooñante, kon mbir mi dëgg la.
Waaw, parce que pourtant moom gars yi mooy li ma la wax rek bàjjen, luy titre pour jaay produit théâtre bi. Déjà boo xoolee lu mel ne bété bété Soumboulou ba mu amee benn flambeau mu wax benn plante ñëpp ko dox. Xam nga léegi moom internet moo màgg màgg boo xam ne.
Mais su mu deful piège comme Amina ni mu defee piège.
Waaw, mooy lu ma la lépp dañoo yeete, lépp mu ngi dugg si yeete ne lii ci lii lay mujj.
Bete bi après lu ngeen bi série bi xool fu mu mujjee. Suba la gën a wane exemple bi tax mu naan bete bete wala moo tudd bete bete. Léegi kii nii Amina joué na benn rôle mu doon titre boo xam ne déjà jaay na titre te kenn xamagul la série la. Parce que loolu mooy sens bi. Day dafay daa mën, dafa mën, ça veut dire lim jàng la tari rek. Lim jàng la tari rek.
Loolu nga foog.
Waaw, parce que loolu war na mën a yee képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu art, war nga yaa ngi bëgg a jouer film suba, yaa ngi bëgg a jouer film théâtre, yaa ngi bëgg a suba nekk si internet, war nga mën a góorgóorlu ba mun a sàmmante sa bopp ba yow kenn du la gis si wàllu showbiz wala kenn du la gis si lu ñàkk fayda. Parce que sa liggéey li muy gën a nekk escalier si lañ lay gën a piège ne lii nga war a jouer. Loolu nga war a mën a jouer doo nga xam après fan ngay mujj. Waaw.
Mais est-ce que tamit sénégalais dinañ sawarati pour concentrer wu ci série bi ñuy def? Parce que dañu naan ah, wala su ëllëgee tamit su deen wax dëgg sax ñu ne non non, kii dafay xam nañ ne dafa buzz lay ut daal, comme ñenn ñi dañ ko xalaatee woon.
Série bi mooy Sénégalais danañ sawar pour xam ëllëg tiitu théâtre bi fan lan lay mujj, ndax xale bu jigéen bu ñu takk si ëmb déjà da ngay jàpp sa gémmiñ dëkkal ko fu mu dëkk. Deuxième mooy tubaab ba ko takk, tubaab bu ñëwee moom tubaab bi kàll lan lay mujjee ak xale bu jigéen bi. Troisième mooy Pape Ndoye fan lay mujj ak doom ak fan lay mujj li nga xam ne fexe na fi mu ne xale bu jigéen si internet bi publier ko, ndax yoon dina si am yoon wala du si am yoon, loolu lépp mi ngi si.
Non, fi may waxee mooy su ëllëgee même suñu créé waatee beneen buzz ñoom, est-ce que sénégalais tamit dinañ leen gëm wala ñu ñëw di wax dëgg? Parce que dañu naan ñii liñ fi defoon rek lañ fiy defaat.
Dañuy fël feneen rek. Déjà famille sénégalais yi nii nee nga Amina lan la mu joué, maar ko mujjee takk. Xëy na ne ko damay dem sëy bi contrat fii la yemoon, léegi fan lay mujj? Waaw.
Mais loolu fekk na buzz génn, comme Pape Ndoye ni mu woowee média bi toog di jooy, famille sénégalaise dafa ñu noonu.
Ah ba Sénégal ñoo am jot rek, ñun loolu lañ gëm. Bàjjen, ñun loolu lañ gëm. Mooy nañ gëm jékki-jékki kii le motif kii tey ji soo xëyoon def live ne le motif Assane, da ngay gis ñëpp toog heure bu di la xaar.
Mais am na ñoo xam ne seen xel dina tey dinañ ne non non, ñii buzz la ñuy wër. Am na ñoo xam ne duñ la gëm à 100 % parce que ñii suñu nangoo tamit ñii dañuy bañ.
Mais ginnaaw moom xale bu jigéen fexe na ba réussir rôle bi ñu ko jox, fexe na ba Sénégal gëm ko, man dama koy féliciter.
Moo tax ma ne la su ëllëgee Amina su waxee, est-ce que dinañ ko gëm?
Danañ ko gëm kay, parce que ëllëgee may après fin wu théâtre bi la ñuy xool fan lay mujj.
Mais ut buzz Assane mën nga ko utee neneen que nii.
Bàjjen, déjà nit joué na fi théâtre ku mel ne Ibra Italien démb, fan la mujj? Ñëpp ko nangam nangam jéppi ko nangam ak nangam, mais loolu yëpp xeetu yar la, parce que ku ne xam ne ku mel ne bi Soxna Bouteur mii dëkk luñ ko fu ne si théâtre ba moom mu toog ne moom est-ce que dina am jëkkër. Waaw, parce que seen liggéey moo ko laaj. Waaw, nekkul lu ay daal, seen liggéey moo ko laaj. Waaw.
Seetaan nañ si benn vidéo tamit yaa ngi wax ne yaayam coow li comme buzz bi ñu créé yëg na ko. Est-ce que tamit yaayam bi ñu ko waxee ne ko dañuy créer benn buzz, parce que ku sañoon tamit même su dee buzz sax ah doo nangu sa doom ngay dégg ñu koy wax A wala ñu koy wax B.
Non, loolu maa ngi koy wax DJ Lupa mii, nee naa ko gis nga Amina def na benn risque boo xam ne barki Seydina Muhammad jigéen bu setul doo ko def.
Muy lan?
Day mel ni tey ñu ne dañ lay jébbale si Sénégal fu réew mi toll nga am tur, àdduna du la dégg, nga xëy créer ne da ngay ñu bindal leen ne lii nga war a mën a créer, nga créer benn buzz boo xam ne su ma yoroon le motif am damay xëy envoyé ko coach wala envoyé ko kii wala envoyé ko keneen, comprendre nga? Mu xëy publier ko. Léegi bu ko wóoree ne sa yaay bu wóoree ne xam na lim jur, xam na ki mu am, yaakaar du am benn jaax-jaaxle si comme li booy bi def nii.
Mais am na parents yoo xam ne su doon ñoom duñ ko nangu tamit.
Si kaw ñu xam ne seen doom caaxaankat la.
Foog nga ko teg.
Waaw, foofu laa ko teg.
Kon Amina rek ba wax ne yaayam xam na li mu doon.
Xam na li mu doon, waaw, xam na ne ku jàpp njàmburam, ku xam valeur am la. Waaw.
Ah, soo doon conseil Amina, loo koy digal tey?
Mu gën a góorgóorlu, mu gën a respecté sëyam, mu xam am na lu koy xaar ëllëg, mu xam ne jigéenu référence la. Jigéenu référence mooy comme titre yi muy def nii, li muy joué na fexe ba won xale Sénégal résultat fan lay mujj.
Jërëjëf, fa nga ko teg.
Waaw.
Pape Ndoye. Pape Ndoye moom su génnee tey wax, est-ce que Sénégalais dinañ ko gëm aussi?
Pape Ndoye frère Amina la.
Ah bon?
Frère am la de. Frère am la. Waaw, Pape Ndoye du jaamu si Amina, frère Amina la. Pape Ndoye mu doon nit ku baax. Wóor na Yàlla boo ko gisoon te si ngi xool nit bari jàmm, nangoo sonn si nit.
Mais Pape Ndoye bi muy wax comme si que c'est vrai, jooy yi mu doon jooy.
Mais ay jeu que théâtre lañ, mais c'est normal. Yow artiste bu jooyul Bàjjen, yow def nga art.
Non, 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 def naa art, mais la majeure partie, xam nga, sama xel bokkul ak xelu DJ, bokkul ak xelu Maman Ngoné. Ah, am na ñoo xam ne dañ koy gëm.
Bàjjen, def nga art. Bàjjen, yow xam nga ne yow art dañ lay jàngal, yow boo bëggee jooy sax ni ngay def sa tànk.
Mais bi muy wax dafa sérieux.
Ah, mais c'est Mais loolu mooy art, loolu mooy art.
Yéen tamit ngeen jàppale ko. Pourquoi gars yi des fois di fooy xelu sénégalais?
Parce que Sénégal ñoo bëgg loolu. Sénégal da ngay tey Sénégal boo jëlee benn Pawlish Mbaye teg ko fii mu wax waxu dof, wala benn Ouzin Keita mu wax waxu dof, ah Pawlish wax ma ko laaj ma de.
Pawlish na la tontu.
Yaa ngi dégg, bu xëy ji Pawlish li gën a suivre comme Oustaz Modou Fall. Waaw, loolu mu ngi si réew mi.
Mais am na ay maison yoo xamante ne ni tey même su dee da ngay créer buzz sax, pour ñu récupérer waat la wala pour ñu jëlee dafay nekk problème, parce que dañuy bañ seen ay production tâche.
Non, ak kay ñii la ñuy gën a soxla, parce que risque bi xale bu jigéen bi def, dama bëgg nga déglu ma li mu def. Ku ñemewul sa yoon doo ko def, ku jàngul aar doo ko def. Loolu dañuy won ne carrément li ñu jàng moom la ñuy tari. Xam nga bàjjen, ndeysaan ñu sonn dëgg si jouer théâtre wala si art lekkuñ ko. Bu garaaw laa lay wax nii, déggatoo leen sax, da ngay doon benn mannequinat, waaw, wala nga doon benn koo xam ne da ngay commencé feeñ télé, TikTok, ñu koy récupérer la, kaay jouer loolu bi. Dañu ko jàng. Yow benn booy ba léegi ñu ngi si télé yi, ñu ngi si série yi, jànguñ ko. Boo seetaan ñu ñëw nga si gis ñu ko jàng. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, am na xale jigéen yu bëri yoo xam ne déggatoo leen. Yu bëri dem na ba dañoo mujj obligé gedd aar perte, te dañ si doon song di sonn di dox dëkk ak dëkk.
D'accord, mais xam nga jël tamit doom joo xam ne juróo ko, jox ko sa ween di ko nàmpal, loolu.
Ah, xale moom it xamul dara, liir moom ngeen boo ko jox mu foo.
Baax na, kon daal affaire bi buzz la woon.
Ah, buzz la bàyyi.
Voilà, gars yi xamee ko noonu. Am na ñoo xam ne nag xamoon nañ ne buzz la, parce que am na ñoo xam ne nee nañ ni mbir mi demee, ku ko xool wala ku am xel.
Ba pare Aussi tamit xam nga lu gën a garaaw liy risque bi mooy Amina da si xam ay mbokkam, ay am di jàmmam, ay xaritam, ah, ay yow ñoo xam ne dina si gis lu ne. Waaw, dina si xamee bu baax a baax.
Appel yi. Parce que dégg naa benn audio boo xam ne mu naan mënatuma jël appel ndax appel yaa ngi takkarnaase.
Non, dina si xam ñi nitam ak ñi mbokkam. Waaw, loolu mooy kii.
Assane, kon baax na, ñu bàyyi la nga wax sa ay dernier mot.
Bàyyi ñu ngi am kontaan de. Di nuyu mbokk internet yëpp, di leen jaajëfal, di jéggalu ñëpp nag. Waaw, di jéggalu ñëpp, di ñaan Sénégal sax fi jàmm na fi sax, di ñaan réew mi am jàmm. Waaw, suñu njiit bu bees bi yéen bi oyof lool.
Amiin.
Sénégal ñu dégg ko si leneen, Sénégal jàmm sax fi. Di am occasion waxaale loo xam, parce que ñun am nañ droit wax. Li seen premier ministre bi ne toog muy dox jeex na wala jeexul, loolu ma gis si ñëpp daw si kaw Fadam di dal si kawam. Waaw, mooy Fadam, gis naa ñun ñëpp di daw dal si kawam. Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom. Nguur day jeex. Ginnaaw nguuru Abdoulaye Wade, Macky Sall moo ñëw mun a teggi na leen fii lu ñu fi xam bàjjan. Sénégal dañ fay xam teraanga, réewu jàmm. Làmb aada la, cosaan la, amuñ lu dul làmb. Kuñ si tuddee nga doon ministre ba si Sonko, bu ñu la tuddee na nga ñëw jàppale jeunes yi. Ay xale ñoo koy def, ay tubaab defuñ ko. Yàlla seede ne état Sénégal dañoo njëkk a déclaré ne dañuy xeex ne tubaab pour mu ñuy dundal. Kon ñun ñi ñuy tëgg làmb doomu réew mi lañ, yaakaaruñu réew mi te réew mi lañ bëgg, réew mi lañ xam. Suñ tuddee jëlee làmb tuddee ko Sonko, Sonko na jàppale ki ko tuddee.
Loolu nga gis.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Mais xam nga dañ naan dañu yàq ki dafa xaw a bari, peut-être côté boobu la ñu waxee.
Non, non, Sénégal dëkku jàmm la fi, kenn yàqul, kenn yàqul. Déjà lamb bii nii am na loo xam dundal na ko si réew mi. Tey jii bu réew mi demee ba nga xam ne fitna wàññeeku na fi, làmb bokk na si bàjjen.
D'accord.
Lu garaaw laa bu demee ba nga xam ne fitna ba am jàmm am na fi, làmb bokk na si.
D'accord.
Parce que làmb lu mu métti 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 am na tubaab bi ñu ñuy bàyyi xel, ñu commencé jël doomu réew mi di leen yóbbu, nañu tiitee làmb. Jomaay séeréer la, xam na làmb. Sonko joolaa la, xaw ma soose waaye xam na làmb. Premier ministre bi wax nii, man d'accord ma ak moom, man Assane.
D'accord.
Déedéet.
D'accord.
Nañ bàyyi kërti kërti, nañ xam ne carrément réew mi réewu jàmm la. Fii ay ngénte ñëw maam loolu moom la intéressé. Mais fii Sénégal réewu jàmm la. Suba man bu ñu la tuddee damay dem.
D'accord.
Sonko bu ñu la tuddee yow Jomaay Sonko.
Ñu dem.
Da ngeen fexe ba am ngor ngeen dem.
Nañu dem.
Parce que réew mi jeunesse bi ñoo leen fal.
D'accord, noonu comme fi Assane tëjee rek, ah, mooy Sénégal dëkk jàmm la, dëkk diine la, dëkk lislaam la, macha Allah. Daal di wax lu am solo, bu leen fàtte ne population bi ñoo leen fal, waaye ñoom tamit liggéey rek moo leen tax a jóg. Ah, su ko defee fii laa ñëwoon kër Assane Amina, mbir mi lépp ndakate série la moo ko waaji ndooy tamit, waaji ndooy sax laay wax, waaji ndooy jooy yu metti yi mu jooy, ah, ndakate lépp scénario la, waaye am na ñoo xam ne tamit nandoon nañ ko. Su ko defee rek mi ngi noonu daal, ma daal leen di jox rendez-vous ba bañ a yoon ak keneen. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup DJ, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jël.